نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites, nuyuwaat nañ leen, di am mbégte, contentement ñëw fii ci Golf seet si suñu mama taalibe Cheikh na Sadbu, borom 17 turandoo yi, saltige bi ci Ndakaaru Njaay, borom seeti, borom pomade yu baax yi, taalibe Cheikh na mi nga xam ne rek saa yu defee sortie rek indi lu bees ci li muy liggéey, ndaxte sortie bi ñu mujjee def rek gis nga ni mu baaxee ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi ak yenn yi nga xam ne liggéey yu bon yi ñi ngi koy def ci nit ñi, mu am ci ab solution ak waa Europe bi tout le temps mu leen di jox ay solution ci seeni lijjanti kayit ak yi lépp. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Golf seet si ko. Ku ko bëgg a woo rek, gis ngeen numéro yi ni muy affiché, mun ngeen koo woo. Mais nag ak moom, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi di wax ci thème yi nga xam ne dañ ciy aborder, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internet yi, ndaxte waa Sans Limites, maman, namoon nañ la torop nag.
Maa leen raw, maa leen raw. Maa ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Sans Limites. Bala may dem fenn, dama leen di nuyu, tijji ñaanal leen, fas yéene tëj ñaanal leen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kenn du yéen. Di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di ci jiital sama wasila Seex naa Cheikh Aya Aydara. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Aydara nu mu fi gën a yàggee rek mu gën a neex. Di nuyu njabootam gépp nag, teg nuyoo bi ci loxo Umul Vadli, sama xarit, sama doom ndey, naan ko na ma ko tegal ci bépp loxo ab ahlu baytu rasul. Maa ngi nuyu sama yaay Faal, naan ko Faal dundal, loo dund rek doyul. Di ñaanal sam papatin te naan ko fa mu nekk Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Maa ngi nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di nuyu waa bitim réew, di nuyu waa biir réew mi, di nuyu ñi ci prison yi, di nuyu ñi ci lalu hôpital yi, di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm ci at mu bees mi ci barke Seydina Mohamed. Tey nag sama nuyoo dafa ala daw mi, ndax li tax mu ala daw mi mooy danga maa bàkk ci commencement bi, danga ma ni mama taalibe Cheikh na borom 17 turandoo yi, mama taalibe Cheikh na saltige bi ci réew mi, boole ci mama taalibe Cheikh na miy wax li amagul, di jox gaa yi kot ñi ciy jaata duñu réer, di wax ni mama taalibe Cheikh na mi nga xamante ni moom la biir réew mi safoo, moom la waa bitim réew safoo, mama taalibe Cheikh na borom soppee, mama taalibe Cheikh na sans noon, amul noon. Mama taalibe Cheikh naa ngi nii fas yéene jàkkaarloo waat ak yéen.
Kontaan nañ maman, kontaan nañ ci nuyoo bi, ci ñaan yi aussi. Yal na Yàlla nangu ñaan. Ñun moom dañuy kontaan, ndaxte déjà buñ ñëwee rek accueil bi dafa rafet, dalal la, xam nga, dalal sa xel. Question yi aussi nga ciy tontu, c'est important. Internet yi aussi xamee ko noonu, def ak yow interview dafa neex, macha Allah. Maman, tey balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, ndax dinañ wax li nga xam ne moo lëmbee réew mi muy buzz bi, dinañ wax aussi côté politique, mais balaa ñuy dugg ci yooyu yëpp ak côté sport, dañuy ñëwaat rek ci produit yi nga xam ne naam internet yi xam nañ ko, mais dafay baax ñu leen di defar rappel, di leen wax ne produit yi ba tey ñu ngi fi ak aussi utilisation bi. Nga ñëwaat rek maman ci produit yi.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Bi nga xamante ni à chaque fois ñu ngi may demander samay produit, mama taalibe Cheikh na nee na moom jaayul butéel, jaayul leneen, man pot laay jaay. Bii ngay gis nii mooy pour jigéen ñi, mooy yokk seen ween, di yokk seen fes, seen partie intime ak seen hanche. Benn pot bi mooy liggéey loolu lépp ci kàttanu Yàlla ak maa xam. Àdduna yëpp xam nañ ko, biir réew mi ak bitim réew, ndax man su may wax dama wax waa bitim réew kese, parce que man dee naa leen ku nekk ba usine ba ñuy defaree xaalis ak ku ne Sénégal gii, na ma Yàlla baal, di puus puus puus, ñoom laa yemale. Li kële di fi fekk rek li la kii di fi fekk. Man ne ma alo ni ma maa ngi Europe, ne ma alo ni ma maa ngi Sénégal, lépp laa yemale. Man aw ma tarifu Europe, aw ma tarifu Sénégal. Sama pot yi ñoo yem li ma koy jaayee. Te ku ko jënd, incha Allah rek, bu dee bitim réew dinañ la ko tegal ci GP nga jot ci, bu dee ci biir réew mi boo bëggee ñëw jël si boobu gu cag-cag indil la ko. Bii mooy pour góor, day yokk awra si guddaay ak si rëyaay, te day yokk kattan bi, te day tax boo yegg ci sa soxna doo gaaw a pare, te day yokk sa bànneex ci kattanu Yàlla yonte bi. Benn pot bi moom mooy def lépp. Poti mama taalibe Cheikh naa ngi nii, xool leen ko bu baax te xàmmee ko. Man jëluma potu kenn yàq ko, jëluma butéelu kenn changé étiquette, dama am sama logo bopp, miracle mama taalibe Cheikh na. Samay numéro ngi ci, sama adresse su kër a ngi ci, ci kàttanu Yàlla.
Am na solo mama, am na solo. Xam naa moom bee moom MFK, sama benn copine moom dafa tere.
Neen MFK maman nee na nga ñëw. Moom bu ñëwee dama koy may gratuite. Waaw, moom sama doom la.
MFK moom maman dinaa la ko présenté.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, amul benn problème.
Ni mu mel moom.
Sama doom la nekk, bu ñëwee dama koy defal traitement bi incha Allah rek ba mu jekk. Ci kàttanu Yàlla du fay dara, mooy sama doom, sama xarit doom, sama doom la, sama doom nga.
Am na solo. Ku bëgg a jot taalibe Cheikh Naare, gis ngeen numéro yi di affiché foofu, mun ngeen koo woo boo leen nekkee Sénégal, boo leen nekkee aussi extérieur, mun ngeen koo woo ci WhatsApp bi, wala sax aussi ngeen jënd seen carte woo ko, ça dépend de vous. Tout le temps elle est disponible, boo leen ko audio aussi dina leen tontu. Mama taalibe Cheikh na, ñu njëkkee interview bi ñëw ci actualité. Actualité nag li ko dominé bokk na ci coow Mbathio Ndiaye, ñu tudd ci it ay kilifa. Tey coow loolu, boo amee conseil boo xam ne moom ngay joxe pour mbir mi mu fay, ndaxte it ay kilifa yiñ ciy tudd naam am na wala amul, xamuñ ci dara, wante it coow li ak ñoom it seen famille ak ñi nga xam ne coow li dina touché ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, waaye tudd nañ ci ñoo xam ne xam nañ leen. Tey boo amee conseil boo ciy wax pour mbir coow loolu mu fay, lan nga leen di wax?
Xam nga Sénégal, na ma Yàlla jéggal te jéggalati ma, dafa daf ci am ñoo xam ne dañoo tardé. Ndax li tax dañoo tardé mooy yow ki ngay mbang bi mbamb, yaa ngi koy mbamb, mi ngi ci leneen. Est-ce que xam nga mbamb rayul weer? Est-ce que gis nga biir 2021 bi li fi jaar ci mbamb, fan la mujj, fu muy mujj? Gis nga nit ku nekk ak sa vie privée. Gis nga man coowu Mbathio Ndiaye boobu, damay wax ni Mbathio Ndiaye moom lii mu def ba tax ñu koy mbamb, tas ma dama gis su Mbathio deful sëy tas. Na ma Yàlla jéggal, su fekkee day jaay boppam, loolu moom la concerné. Su fekkee dañ ko takk-takk suuf, loolu moom la concerné ak ka ko takk. Tudd nañ ko ci, ma dégg ñu naan Mbathio Ndiaye ak ku ñuy wax Dabaay, nit ñaa ngi jógee Europe fu ne di audio di wax. Tudd nañ ci Oustaz Pape Hann. Oustaz Pape Hann sama wëllëre la, sama rakk la, sama xarit la, waaye nag du tax ma défendre ko parce que moom la concerné. Ñaari rakkam ñi ci sama kër gi di samay doom, ma yor leen. Kon loolu moom la concerné. Su fekkee dafa dem takk Mbathio takk suuf, moo xam lañ ca santé ba tax mu takk ko. Su fekkee takku ko, loolu moom la concerné. Sénégal nañu bàyyi wax, Sénégal nañu bàyyi wax. Suñu réew, xam nga tax duñu avancé? Dañu ñeme di gestu doomu aadama. Te gis nga booy gestu rek da ngay tardé yoon ba nga jëm, da ngay yéex. Nit li sa kanam ngay xool, mais doo xool li sa ginnaaw. Xam li sa ginnaaw noo ko war a xoolee? Su guddi jotee boo tëddee nga wér sa ruq mën a kan nga xool li nga def ci journée bi, ndax baax na wala baaxul. Bu amee lu bon nga rectifier mbaa nga sànni, bu dee lu baax nga gën a yokk, da ngay gën a avancé. Mais yow di gestu. Oustaz Pape Hann mi ngi dem de, macha Allah rabbi tarkal, macha Allah. Man dama koo xam, xale bu baayam gërëm la, défendre ma ko nag, te xale bu ndayam ñaanal la. Baayam génn na àdduna, waaye ku ndayam ñaanal la. Yaa ngi dégg? Kon kooku ku koy xeex dangaa xamul. Dama ko à chaque fois dama naan doom boo amee ñaanu wayjur jaru nga wut sëriñ. Xam nga lan moo ci topp? Xol bu rafet. Bu sa xol rafetee rek dangay dem. Man défendre ma Dabaay, défendre ma Mbathio Ndiaye, défendre ma Mame Baye, défendre ma ñi génn di wax, défendre ma kenn. Damaa waxee diggante jullit ak moroom ma ak dëgg. Foofu laa waxee, foofu laa waxee. Nañ leen xool li ci suñu kanam, ñu bàyyi li ci suñu ginnaaw. Li ci suñu ginnaaw daf ñuy tardeel. Te kaay ma wax la, ku ci ne nag am nga sa vie privée. Amul doomu aadama buy dem te nekkul ci loo xamante ni bëggul ku ko xamal. Nan leen bàyyi uññante sutura bi. Pays l'islam la ñu nekk. Nan leen defante lu rafet, di waxante lu rafet. Man nag loolu laa ci xam, duma ci sori. Waaw, duma ci sori. Dëgg Yàlla, nan leen laante biir, di rafetante, di waxante lu baax. Loolu laa ci xam.
Est-ce que digle sarax yi du ci am ngir coow li mën a fay? Ndaxte yàqante bi tamit au fur et à mesure, kii di wax fii, kii di sànni fii, convocation yi du ñëw, amul loo xam ne mën na koo fay coow li jeex.
Ñoom ñooñu ñëpp kenn dofu ci, te ku ne xam nga sëriñ. Buñ bëggee wax bi fay rek danañ ko fay. Ñoom ñooñu ñëpp kenn dofu ci, te ku ne am nga sa sëriñ bu lay ñaanal. Suñ bëggee wax ji fay rek danañ ko fay. Ñiy wax ñoo war a bàyyi. Ñiy wax ñoo war a bàyyi. Xam nga du lépp la ñuy mystique. Dafa am yoo xamante doomu aadama yi ci seen bopp. Yow tey man damay ànd ak yow nga may ree, bëggoo lu ma am faay pour nga vilipender ma. Pour lan? Moo tax léegi kenn ñimeetul kenn nag. Kaay ma wax la, comme li ma la sax, ndax ku ci nekk am nga loo xam ne bëggoo ku la ko xamal, te sooy ànd ak nit da la koy xamal. Te nit ko nga ànd mi ngi lay naf ci boppam, dama laa bëgg, dama laa nii, dama laa naa, yaay sama soppe, bëgguma nga xiif, bëgguma nga mar, ngir la ëllëg faay bu ndaw ngay am mu génne la ci média yi. Te am na ñoo xam ne nag booy ànd ak ñoom, lu ñu la waxal ñu ne dëgg la de, parce que dañ la xam ak ñoom. Moo tax xarit dafa jara tànn.
Àndandoo dafa jara tànn. Waaw, nan leen bàyyi yi ñuy defante.
Mais tey est-ce que jotul aussi oustaz Pape Hann génn wax? Ndaxte gis nañ Diop Xaas moom génn na waat wax ni moom musul takk suuf mbaaco. Moom it ñu koy wax, est-ce que jotul moom mu génn wax wala dafa war a noppi?
Man maa ngi koy conseillé bu mu wax. Mënoo fu ay taxaw wax nga taxaw fa wedd, dina nekk ci li mu nekk. Lu muy wax bu mu wax. Man de bu ma déggalee Pape Hann, man sa sœur maay wax ak yow, taalibe Cheikh la, bul wax, nekkal ci li nga nekk. Parce que wax day tàddeel nit, wax day tàddeel nit. Nañuy na wax. Sama maam daf ma daan wax naan ma ku min say wax yab la. Déggoo ma de, waxkat bi buy wax na defkat bi di def.
Waaw. Am na solo. Wax ji su bëree rek jëf ji néew.
Jeex na.
Comme niñ koy waxee.
Te bu jëf ji ñëwee rek dëkk bi yàqu.
Dëgg la.
Wax ji su bëree, jëf ji néew, te bu jëf ji néewee rek dëkk bi yàqu.
Am na solo. En tout cas daal ñu ngi ñaan coow li mu dal.
Yal na ko Yàlla dalal.
Mu dal, mu dal.
Yal na ko Yàlla dalal, ñu dellu ci jàmm, suñum réew jëm ca kanam, incha Allah.
Ba tey maman, ci coow li, buñ jógee ci côté buzz ak showbiz, tey aussi bu ñëwee ci côté sport, combat Modou Lo Ama Baldé, combat boobu est-ce que dina am?
Combat bu mystique a ngi noonu. Combat boobu moom tey dama ciy wax. Combat bu mystique a ngi noonu. Ama mbër kaamir la, Modou Lo mbër kaamir la. Te bi ci gën a yéeme mooy fañ ko war a defee. Nee naa leen arenaar bi ñuy bëree nañ fa génnee ay sarax, ndaxte ba arenaar commencé ba tey, est-ce que combat normal na fa? Dama leen a laaj yéen journalistes yi, combat normal fa, il faut ñu génne fa sarax. Billaahi laa ko giñ de, ci écran laay wax. Gis nga bu ñu fa génnewul sarax, mbër dina ni moroom mbërëm tëpp mu daanu dee. Man maa wax lii. Barki Dembo Njaay laa fi wax lu kenn dul dindi, ci seen site laa ko waxee woon. Fii laa ni woon Balla Gaye ak Bombardier yuuxu dina jëp fuñ ko foogewul, wax ba mu leer. Anamu man duma seetkat bu ñuy demal vaar de. Est-ce que xam nga loolu? Man maay sëtu Mbaafaan, man maay sëtu Amet ak Souleymane. Xam nga xam sa bopp dafa neex, saltige pire. Bu ma lekkee addiya ak moreyaan dafay lew, su ma sampee xeej wax kenn du ko dindi. Gis nga lu bay lekk bay cëpp cëppi mi ngi ci biiru xaban mu ñu dégg ak moom. Boole ci nag ma sant Yàlla lool, ndax dunduma ak sam papa lu bari, waaye ba muy dem daf maa ñaanal. Te sama yaay suba suba xëy dama koy tàllal samay loxo mu ñaanal ma. Kon man keeru ma dara. Est-ce que xam nga loolu? Man ragalu ma dara. Man tiit sax xaw ma sax fu tiit di nekk ci doomu aadama. Te lépp lu ma wax kenn du ko yóbbu vaar. Suñu génnewul sarax ci arenaar bi, mbër dina fi dóor mbëroomu mbërëm mu daanu dee te yàggul. Côté leen ko li ma leen wax, côté leen ko. Combat Ama Baldé ak Modou Lo combat bu mystique la. Man duma bokk ci ñuy wax ni du am, duma bokk ci ñuy wax ni du am. Waxin la, déggin la laaj, waaye sañ naa li la combat bu mystique la. Foofu nag la yuuxu di jubee dëggantaan fuñ ko foogeewul. Sénégal dañu war a bàyyi di favoriser doomu aadama. Waxkat yi suñuy wax nañu xool ba gis ñu wax li ñuy wax. Gis nga man suñ ma doon teg paaka fii, li ma gis laay wax, du ma bëgg lu neex benn mbër. Te gis nga combat, damay def benn parenthèse bu ndaw, combat Bombardier ak Balla Gaye, damay tudd tur. Dafa am benn xale bu góor bu yor benn site internet bu ñuy wax STV, mi ngi tudd Sawru Diop, sama doom la. Biñ ne suba la combat bi, daf fee ñëw ni ma: "Maman, loo gis ci combat bi?" Ma ne ko Balla Gaye day daanu. Damaa wax, damaa tudd tur de, woo leen ko. "Maman, loo gis ci combat bi?" Ma ne ko Balla Gaye day daanu. Ba fi ma taxaw ni di wax ak yow tey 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 tey, fii ma taxaw di wax ak yow, victoire bi victoire Bombardier la. Mu ni ma: "Maman." Ma ne ko kaay ñu def sorti ma wax ko. Mu ni ma: "Déedéet, dama laa bëgg, sama yaay nga, duma ko def. Wax ma sarax yu Balla war a def." Li may wax, bu ko Balla Gaye déggee dina xam li may wax, parce que da ko koo vocal ci taxawaay ni ma wax ma sarax yu Balla war a def. Ma wax ko, mu ni ma: "Mère, am sama téléphone." Dugg profilu Balla Gaye ni ma wax ko. Ma vocal Balla Gaye sarax yi ni ko def ko. Wax ko pare ni ko du tere mu daanu. Lu may wax day am leer. Xam nga lu tax may côté samay wax? Damaa nekk jigéen te dañ nekk ci réew moo xam ne violence dafa bari.
Dangay wax li ngay wax, nga gis ko muy dëgg, te loolu mooy am, loola am. Seen na ma Yàlla jéggal, ñàkk orma ak ñàkk yar tax ñu def débarquement sa kër. Tur bakkan sax mën na faat, bakkan sax mën na cee am, te damaa jaboot. Moo tax may côté samay wax, waaye man kenn dàqu maa wax, kenn dàqu maa gis fi ci Sénégal, barke Seydina Mohamed. Ku nekk ak li la Yàlla may. Waaye su ma paree rek pour wax, lu ma wax kenn du ko dindi. Te xam nga wax naa leen léegi mu am seede, contacté leen ko. Man lu may wax day am seede. Man nekkuma, man du ma seetkat buy làmbaatu, man xëyuma jënd sama layu teg sama, dama naan sama 17 maam sama wàllu yaay ay borom xam-xam lañ, ay afis alxuraan lañ. Sama 17 maam sama wàllu baay ay saltige lañ, ay ñaankat lañu. Man su ma neexee ma julli, bu ma neexee du ma julli. Man nee naa leen taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh laa, Cheikh na Cheikh Saad boo ma defar ba tax ma l'islam dee ci sama xol. Mais su ma neexoon may defante, wax naa leen ko fi keroog, waaye du ma defante parce que dama koy waxaat muy sama slogan: lu bay lekk bay cëpp cëppi mi ngi ci biiru xàbban mu ni dégg ak moom. Dañoo war di wax lu ñu leer. Te gis nga sëriñ dëgg, xam nga lu lay ñor? Yàlla, yonent bi, dimbali jaam ñi. Sëriñ dëgg, xam nga lu lay ñor? Def lu baax te doo ko wone, doo ko wax. Ndax dégg nga ma? Sëriñ dëgg, xam nga lu lay ñor? Yéene ñëpp jàmm. Soo jullee, boo yoree sa peri kurus, ki ngay njëkk a ñaanal mooy say naw lay boroom xam-xam. Yàlla sellal seen xam-xam, wéral seeni cër. Képp ku leen yaakaar ñëw ci ñoom, Yàlla na fa fekk lu kawe seen njort. Sëriñ dëgg du defante, ah. Sëriñ dëgg du jor sinabam rek di ko diiru, ah. Sëriñ dëgg du moom réseaux sociaux yi, fu ko neex mu cuut ni maay king, maay roi, maay reine. Sëriñ dëgg, bu ñu fëggee sa xol, imaan dëgg lañ ci war a fekk. Yal nañu Yàlla may imaan te mu jig ñu.
Amiin. Am na solo, am na solo, waxtaan bi am na solo. Gis nañu aussi détermination bi ci maman Talibé Cheikh naa di demee, ndaxte niveau bi la. Niveau bi ngay waxee la. Mais ba tey ci violence boobu, gis nañ ko ci campagne électorale. Violence su campagne électorale du violence boo xam ne dafa mystique.
Waaw, violence campagne électorale, ñaari violence ya dafa am: violence su jeunesse yi def seen fougue de jeunesse, xam nuñ koy waxee, ak violence boo xamante ni ñoom ñu koy utal seen bi jëm bopp, dañuy mystique. Mystique moom ala kulli haal, gis nga mystique moom ku ko fi bañ doo fi toog, parce que mystique dafa yàgg ci àdduna. Mystique nee naa leen ca jamonoy sallallahu alayhi wa sallam la woon ba tey, ndax moom ci jëm bopp sangum sangu yi ki nga xamante ni ku fi taxaw tey di wax di tëgg dënn moo tax dañ koo mystique woon. Kon mystique dafa yàgg ci réew mi, ndax yaa ngi may dégg. Kon mystique moom fa la guddee mystique day am. Mais aussi tamit xale yi nga xamante ni seen yaayee seen papa sax dañ leen fàtte déclaré, amuñu sax extrait de naissance bay am carte électeur pour voter ji, ñu ngi yàq affaire yi, ñu ngi def affaire violence. Man des fois damay gis ku def caravane am, ay xale moins de 16 ans ñoo koy dar, mu jox leen ay t-shirt. Ñooñu buñ demee ca guichet ba, lan lañ ko mënal? Élection dafa war a noble, campagne dafa war a noble. Mun nga def sa campagne dignement, def sa campagne à la noblesse. Déggoo ma de, vote jot, ña la sopp bëgg la, xam say critères, dañ lay voter. Mais pas question que ni nga topp doomi jàmbur yi di leen tuuf 2500 ak t-shirt ak sandwich, 5000 ak t-shirt ak sandwich, ñu topp la, ñii di accidenté di damm, ñii di ko fi ay paseti jàmbur, ñii di ci réer. Loolu amul chance. Suñu réew mi ñun ñoo ko war a defar. Te fii lu fi waay cëpp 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 cëpp, incha Allah rabi le 23 ca 21 heures wala 22 heures lépp dina leer. Ñii dem dinañ dem, ñii toog dinañ toog ci kàttanu Yàlla. Kon na rafet. Man maire bu Dakar samp naa sama leader, yàgg na. Dem leen vaar. Dellu leen vaar.
Yuuxu dina jógee fi ñu ko
Ki ñëpp di xeex mooy jël maire Dakar.
Loolu moom mama wax yi moom doy na waa de.
Moo tax ma ne leen nañ bàyyi faralu xol.
Ki ñëpp di xeex moo koy jël.
Nañ bàyyi faralu xol, Yàlla noppi na. Te xam nga na dafa am, damay bañ a wax juum ñu may TikTok, ndax sama interview bi passé rek TikTok na. Est-ce que gis nga loolu? Li wala géwél yi naan sànja yàgg naag jaar lañ koy waxee, xaw ma. Maanaam ma wax la ko ci mu gën a gàtt, Yàlla yàgg naag jaamam. Te gis nga nguur ku ko Yàlla bind fii, allah kulli haal, bu doon benn fan sax danga ko ñam. Ma jëm fenn, suñu papa réew, excellence monsieur le président Macky Sall, bi muy jël réew mi bett nañu bari. Yàllaa bind jëwam ci nguur.
Falaa gudda lim fi war am da ko fi am, te bu demam jotee day dem. Moom suñu président su tëddoon ba guddi ñu yee ko ni ko yaay continuer ci nguur gi, du ko gëm, parce que xam na ni nguur day jeex ni bakkan di jeexee. Moo tax man la waxkat yi ñoo fi ne di wax, waaye nit ñi xam nañ yàgg na. Xam nga lu ma gën a neex ci moom? Sama mbayaanu ma ko de, bëgguma mu jox ma audience, waaye dafa dal. Mooy li ma digal Pape An léegi, lu wax ji bari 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 déggoo ko ci def mënta ànd ak wax. Maa fi chéri, def mënta ànd ak wax. Su waxkat bi di wax na defkat bi de, boo bëggee boole def ak wax doo yegg, da ngay dee de. Moo tax mu ne tekk rek, àndaam so ànd ak soxnaam sa ni tekk. Kuy waxit mu bala ngay wax, moom xam na li mu xam. Suñu borom noppi na. Ki war a toog ci mairie bi dafay toog force, te nañu bàyyi di favoriser nit. Gis nga, bu ñu jëloon àdduna bi yëpp def coalition ànd ak benn nit te Yàlla ni du toog, wallaahi dafay puus mu toog. Bu ñu forcé, suñu borom puus ko, effacé ko, teg ka nar a toog. Te kay toog ca mairie bi toog na ba pare. Barke Seydina Mohamed, samp ma ko de, Yàllaa ko samp. Man taalibe Cheikh na lu ma xam, man lu ma mën, man duma doon king de, man duma reine, man duma roi. Déggoo ma de, man duma ndomba woon. Déggoo ma de, xam nga kuy doon king? Allah. Kuy reine? Allah. Kuy roi? Allah. Kuy ndomba woon? Allah. Moo fi teg taalibe Cheikh na, moo samp président, moo samp ki nar a toog. Lu ñu wute, Yàlla moo bind te yemalewul. Doomu jàmbur, macha Allah, j'ai tous du bois, mat naa la ñaar. Yàlla la bindee noonu, Yàlla ma bindee ni ma mel. Kon Yàlla mooy maye bët bu gudd, Yàlla mooy maye nopp bu xóot, Yàllaay maye loxo bu gudd. Loolu rek mooy wute bi, waaye du leneen. Lépp kii la, ku mu may nga am, ku mu ñàkk, ku mu xañ nga ñàkk. Moo ñu fi teg nag, woon ñu nag tunnel bi ñuy jaar pour jëlali gaa yi ci kaw mu neex ko. Buñ ko tegee ci yoon rek, soobee Yàlla, tunnel ba moom du am barrage. Waaye buñ ko tegul ci yoon, di nga bëtt dugg ci tunnel bi, ñun la stop, nga ni damay dem, dama fi daan jaar, ñun la jeexal nga, nga forcé ñu effacé la, teg keneen.
Am na solo, taalibe Cheikh na, ça a été un plaisir. Li ñu cëral ci waxtu jeex na. Comme ni ma ko waxee rek, borom di set turandoo yi. Saltige bi.
Loolu la Yàlla def, loolu la Yàlla def. Wax dëgg Yàlla, borom di set turandoo yi, saltige bu mag bi ci réew mi, doom ji ndeyam ñaanal baayam gërëm ko, mu bëri soppe, ah, bëgg ay rakkam, bëgg ay doomam, bëgg borom këram, ay xaritam. Maa ngi nuyu sama benn xarit de passage, ñu koy wax Khady Diop la belle-mère. Nuyu naa ko, ziar kooku daf maa bëgg ba bu may xool ay bëtam day jooy. Macha Allah, jóoba juba, yàlla na Yàlla guddal fanam. Di leen wax nag yéen Sans Limite, yéen lu tax ngeen tuddee seen bopp sax Sans Limite? Yéen ku leen ko dey? Est-ce que yéen bala ngeen a ubbi seen site bi ñëw leen ci man, man leen Sans Limite? Barke Seydina Mohamed, Sans Limite day wuy turam. Yéen Sans Limite, yéen ca kaw ca kanam rek, incha Allah rabbi, di ngeen dund ba am télé télé télé. Ma di leen ñaanal nag 2021, 2022 bii ñu dugg, Yàlla nañ ko dugg ak bisimilah rahmaan rahim, génn ko ak alhamdulilah rabbil alamin. Dañ def très attention, violence yaa ngi ñëw, deret ju tuuru jaa ngi ñëw, accident yaa ngi ñëw. Uññante sutura bi nag, lii lancement la ci 2022 bi. Xam nga ñi ñoo ko ubbi. Oh, lu waaye doon daw dolli ci leneen. 2022 bi dina tàng lool te duy woy. Yàlla nañu Yàlla musal, musal mboolu mi jullit ak ku dul jullit. Ndax nee naa leen man moom yaay ji séex laa, njaaxaanaay laay tëddee. Ndax su ma gëstoo xool waa kër baay rek, damay ñaanal ki ñi dul jullit, ndax sama tànku baay ñëpp, macha Allah rabbi, foofu la leen Yàlla dugal, te xëj na looloo gën ci ñoom. Ma di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan, may leen wér. Ñi fi des, ñi jot a dem, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Nañuy faral di génnee saraxu gerte kemb yi ak ginaar suñ ko mënee. Damay waxaat ci sama njeexantalu émission nii, promoteur yi ak ministre des sports Matar Ba la, du Matar Ba, nañu fexe génne jege borom xam-xam yi, ñu wax leen sarax yu ñu war a génne ci arena bi. Nañu fexe joxe jege borom xam-xam. Moom taalibe Cheikh moom du ni kenn ñëwal ci man, waaye ku ñëw ci man ma recevoir la. Kër gaa ngi nii de, kër yaay Fall la, ta Baay Fallu Cheikh na Cheikh Saad Bouh bii. Képp ku ñëw ci moom, incha Allah rabbi, doon dama faa dem mu jaay ma tiit wala mu jaay ma rëf wala mu ni ma mooy doon king la ma Yàlla woon rek, danaa la ko wax. Nañu jéem a génne sarax si Dakar Arena bi ngir Yàlla antul làmb yi, parce que man li ma ci gis dara neexuma ci. Gis naa ci ay bakkan yu rot, gis naa ci ay bakkan yu rot. May wax tamit Modou Lo, Naan ko maa ngi koy ñaanal làmbam ji, Yàlla na ci dugg ci bisimilah rahmaan rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Kazalika Ama Baldé, Yàlla na ci dugg ci bisimilah rahmaan rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Tañ defaraat seen gemb, tañ xool seen entourage. Waaw, ñoom ñaar ñëpp nañu xool seen, est-ce que xam nga entourage ñooy jaay mbër yi? Ndax xam nga loolu? Nañu góorgóorlu, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup.
Sans limite, ca kaw ca kanam. Beneen numéro ak mama Talibé Cheikh na borom 17 turandoo yi, saltige bu mag bi ci réew.
Mu ngi noonu nag.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.